Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni mu ngi di faro ci parti bii di Benno Bokk Yaakaar wala APR, di wuyu turu Diégui Diop Fall. Ginnaaw bi nga xam ne jaagante na bu baax a baax ci li nga xam ni moo di loxo takk der yi, ginnaaw bi loolee sax jamono gi ñu waxee ak yéen daal nañ koy téye li nga xam ni moo di garde à vue. Li waral li lu mel du lenn lu dul ñoom kat dañ koy toppee ci njuuj njaaj lu jëm ci alal askan bi. Waaye nag moom mii di Diégui Diop daal dinay nangu ngir kat daal di verser li nga xam ni moo tolloog ci suñu xaalis 28 millions de francs CFA ngir kat daal di koy dellowaat ci ginnaaw bi nga xamee moom dañaa jàpp ni kat dafa def li nga xam ne moo di ay contre signature. Ba tax na moom division d'investigation criminelle daal dina téye soxna sile ngir kat daal koy toppee ni bu baax a baax mun nañ ne détournement présumé deniers publics. Mu nekk ci somme bi nga xam ni daal dinañ jàpp ni yemoon na ci 30 millions de francs CFA. Moom ex directrice bi di nga xam ne moo di directrice de la promotion de l'économique sociale et solidaire, di weturu Diégui Diop Fall, moom ginnaaw bi nga xamee mën nañ ne jamono guñ toll nii nangu na daal di verser lu tolloog ci 28 millions de francs CFA ci suñu xaalis ngir kat mën a bañ a dem fi nga xam moo di prison. Waaye tamit daal di sóoraale bu baax a baax ci dem geeg dikk bi nga xam ni saa su ne da koy dëkkee dem ci li nga xam ni moo di loxo yoon. Ginnaaw gee loolu mën nañ ne Diégui Diop ginnaaw mu nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la ci jamono guñ toll nii. Waaye nag ki nga xam ni mooy di wuyu directeur de l'administration générale de l'équipement DAS, di wuyu turu Mouhamed Sène, ñoo lee mën nañ ne ak ñett ñaar ci ñoom ginnaaw jee loolu daal nañ leen yóbbu fa nga xam moo di mandat dépôt ngir kat daal di mu nekk mbir yi nga xam ni daal di yéeme la ci ajjuma bi ñu daal di génn ni ngi ni démb. Loolee sax tax na gi nga xam ni moom Diégui Diop ak i ñooyam ginnaaw bi nga xamee am nañu retour parquet ajjuma bi ñuy weesu, nekk dimanche lekk ajjuma le 11 octobre 2024 gi la. Ginnaaw bee loolu mën nañ ne ki nga xam ni moo di procureur de la République Ibrahima Ndoye dinañ ci ubbi ab l'enquête jëmee ci ñoom ngir kat topp gi nga xam ni dañ koy toppee ñoom ñi la nekk mbir détournement de deniers publics jëme ko ci Diégui Diop ak ñi nga xam ne ñoo di ay àndandoom. Boobee leen nag nekk na mbir yi nga xam ni altine dinañ ci gën a am luñ daal di leer. Moom nag Diégui Diop nekk na ki nga xam ne jamono guñ toll nii ginnaaw bi nga xamee loolee ñëpp ñoo ngi koy teg ci ndoddam, nekk na mbir yi nga xam ni daal dina xamle bu baax a baax ginnaaw contresigné bi nga xam def na ko ak lu ni mel du lenn lu dul daal dina mën a maytandiku bu baax a baax jëm fi nga xam ne moo di prison, waaye tamit maytandiku bu baax a baax ci dem beeg dikk bi lu jëm jëmalante ci li nga xam ne moo di wàllum yoon. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.